Des affaires étrangères, autant pour moi, Aïssata Tall Sall, dafa xam ne ni France 24 dafa am ay forces occultes yoo xamante ne ñoo nekk ci mbir mi di jaxal taal bi. Alors loolu, ndax loolu àndul ak li nga xam ne yéen moom ngeen di expliquer ne jeunesse yi ñoo ci nekk di dugg? Moom dafa jàpp ne am na ñoo xam ne ñoo nekk ci suuf di xamb, ñenn ñi jàpp ne am na ñoom sax ñi ngi bitim réew di alimenter yenn jeunes yi pour ñuy def yenn actes yi.
Non, transhumante Aïssata moom, wax dëgg Yàlla, ay waxam jërta du may du ma xale quoi. Wax dëgg Yàlla, man bi ma ko déggee dama ne lii waxi Balla Pouye la. Waxi Balla Pouye mooy di wax loo xam ne Sénégalais yi bu ko dégg xam ne lii waxi caaxaan la. Li la koy won tey jii, bu Ousmane Sonko génnee, lépp dina dalaat. Kon ana terroriste yi? Bu dee ay terroriste kay, ñoom dañoo am beneen objectif. Kon nag nañ wax wax joo xam xel yi mën na koo nangu. Aïssata Tall Sall, pour préserver postam, wax dëgg Yàlla, ak bokk ci coalition Mburoog Sow bi, mais mën na koo def, mais pas bañ a wax wax ñu koy xeebee. Wax jooju man dama ko dégg ne Aïssata Sall, wax dëgg Yàlla, man dama ko xeeb ci waxam ji.
Dégg nga ko léegi, Idriss Seck tamit def na déclaration.
Mais mooy coalition Mburoog Sow bi, ñoom ñëpp fi ñu toll nii, comme xam nañ ne jeexal nañ, Sénégalais yi guqi nañ leen, ñëpp leen jéppi. Aïssata Tall Sall, Idrissa Seck surtout, ak Moustapha Niass mi nga xam ne à son âge muy toog ñu koy wax ni ko moom na participer ci complot bi, ñuy instrumentaliser la justice, muy taxaw di xool yooyu, ñu koy envoyer ay demande de levée d'immunité parlementaire ci loo xam ci caaxaan la. Mu jël document ba ci ëpp solo, muy PV enquête bi wone la fa xewoon, mu dem nëbb ko député yi, wax na leen lever leen rek comme yéen député Macky Sall ngeen. Ñoom ñëpp ñu lever, ku ci nekk yëkkati loxoom, ñu daal di lever immunité parlementaire bi. Alors que li doon yoon mooy assemblée teg PV yi, député bu nañu distribuer la ko, nga lire PV yi li ci nekk. Naam, man gëm naa ne am nañ ko, parce que PV yi Sénégal yëpp ko am seen téléphone. Mais loolu moo doon yoon, ñu étudier PV yi, xool, def seen i kuréel, parce que ñoo amuñu pour di tong-tong seen moroomu député. Bu ñu ko liiralee seen bopp, duñu ay dof, gis ni nañ waxante dëgg, lii moom ñaan nañ ñu pour ñu lever immunité parlementaire sunu naataangoo, mais gisuñ ci lenn lu ko jar. Bu ko defee ñu def seen déclaration ci Assemblée nationale au nom de la séparation des pouvoirs. Loolu lañ doon xaar ci Moustapha Niasse. Mais da ngay rus à son âge, nga xam ne fi mu toll nii dara deseetu ko ci lu àdduna lu dul def lu baax lu ko Yàlla mën a fay ëllëg, muy bokk ci ay complot. C'est la même chose pour Idrissa Seck. Da nga koy yërëm, mu wóor na ni kii nguur rek ko intéressé, alors xamul ni nguur gi Sénégalais yeeg ko mën a jox, te Sénégalais yi goqi nañ ko, pare nañ ci moom. Loolu la même chose pour Aïssata Tall Sall.
Mais fan nga teg ne Idriss Seck sénégalais pare nañ ci moom?
Mais Idriss Seck, yow xam nga ne wax dëgg Yàlla, moom sax xam na ne pare nañ ci moom, parce que sénégalais dafa bañ nit kuy comploter. Boo gisee clameur bi ko topp bi mu demee fekki président Macky Sall, wax ne léegi doon na waxtaan ak moom lu mat 15 weer ci jamono joo xam si kenn yëgu ko. Loolu mooy deal bi. Waaw, deal boobu metti sénégalais yi ba ku ne gis na ni ko sénégalais yi ŋàññe. Mais ku mel noonu kay, comme sénégalais yi ñooy fal, yow xam nga ne yow pare nga ci. Léegi li man mooy comploter ba jot nguur gi. Mais comploter ba jot nguur moo mënta ne. Nguur gi ku koy jot dañ la koy fal, dañ na ngay ñëw ñu fal la, sénégalais yi ñoo lay fal, te sénégalais yi kun àndalul dootuñu la fal. Loolu moo tax man jàpp naa ne da nga leen di yërëm, maanaam ñoom.